Bokk yi, Netanyahu bu génnoon di bëgg a def discours, balaa wax danañ la wan ne Netanyahu ngi nii taxaw, mi ngi bëgg a wax. Bu tàmbalee ŋa ci luxa bi nga xam ne mooy langu Israël, fi saa si mutarjim bi ki, maanaam interprète bi ki koy traduire en arabe, mi ngi ànd ak moom. Ben Gvir, Yair Lapid, ñoom ñëpp ñoo ci yem. Ci ngay xamee ne nag population israélien moom dañuy teqalikoo ci li ñu war a teqalikoo, ànd ci li ñu war a ànd. Fan yii yëpp yéen a ngi dégg Yair Lapid, muy opposant bu mag bi, muy dal ci kaw Netanyahu ne ko sa guerre bi nga xam ne moom ngay def Palestine, defeetoo ko lu dul léegi sa bank bi nga bëgg mu aaru, muy da ngaa bëgg a nekk rek di premier ministre, te tooñ tooñaa nga yu bari yoo xam ne saa yoo noppee doon premier ministre dañ lay jàpp tëj la kaso. Loolu tax ngay attaqué Palestine. Waaye bis bi nga xamante ne Netanyahu woote na seen conseil boobu nga xam ne bu ñu koy def nit ñu néew a koy fekkee te ay journaliste duñ ko fekkee, mboolem opposant bu nekkoon biir Israël d'accord nga ci ñu attaqué ji Iran. Ñi doon contre Netanyahu ne ko bàyyil palestiniens yi doy na, nangu nañoo ànd ak moom dem attaqué ji Iran. Ci nga xamee ne kon ñoom ndekete ñoo bokk lu ñu bëgg. Tey nag ba doon beneen pays ci pays yi ma xam, en tant que ab opposant nga moom da nga naan damay opposé wu ci lépp. Déedéet, ñoom bu intérêt dikkee, bu ñu yaakaar ne mën nañ ko am intérêt, dañuy lëkkaloo. Loolu dinaa ko indiwaat ci diggante chiite ak sunnite. Iran boo gisee mu nekk di jànkoonteeg yi ëpp ci yi muy jànkoonteel, daanaka mi ngi delluwaat ci chiite ak sunnite. Chiite yiñ doon tax na ñu bari ci suñu borom xam-xam yi dëkk bii di Sénégal ak lu baree bari ci Afrique, ñi nga xam ne ñoom ndeysaan dañuy dégg tell rek ne da mën a tax na ñi ngi bañ Iran ba ne Amérique ak Israël ñoo gën Iran, ndax Iran sax liñ nekk ak kéefara ko gën. Mbokk yi, Iran ay ojaaja ba nga Màkka tak fa mënuñoo ñibbi ndax guerre bi. Iran fees na dell ak i jàkka, te li ëpp Madinatul Asfahan bu ngeen ko déggee ak yeeg yu bari ci dëkk yooyu ngeen di dégg, na ngeen xam ne borom xam-xam ya fa nekkoon jiitu woon ci lislaam ñoo fa nekk. Waaye tey nag arrière gu arab yi arrière, jullit yi ñàkk guñ bëgg guñ bëgg parti, man fii laa bokk ak fële laa bokk. Ma ne diggante chiite ak sunnite li nekk ay religion ci diggante occidentaux yi ko ëpp 100 000 yoon, waaye bokk nañ benn baat muy ñun ay occidentaux lañ. Amérique la fa nekk ci ay addiyaan, ay religion kenn xamul nu mu toll, waaye bokk nañ benn baat ne ay muwaatinuuna américain lañ, mooy ay citoyen américain lañ. Waaye nag soo demee nag ba ca golfe ba, ca arab yi, ñoom kenn ku nekk ma nga naan kee sunnite la, kee chiite la, moo tax kii daa baax, kii daa bon. Wala ko sun borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, kenn ku nekk di tuumaalante sa morom. Nañ xam ne bu bennoo dikkee na israéliens yi def seen opposant yépp ñu boole leen ñuy benn ngir bëgg a viser benn objet. Loolu war na ci réewi arab yi. Ñàkk dañ ko ñàkk a def nag day niroo la nawa waxoon: ukiltu yawma ukila at-tawrul abyad, bis bañ lekkee sa nagu weex wa ca lañ ma lekk. Loolu problème gaynde la woon ak ñetti nag ya, wu xonq wa ak wu ñuul wa ak wu weex wa. Ba mu leen nax naxalee ne leen bu guddee lu leen dal nag wu weex bee leen ko teg, ñu rey nag wu weex wa. Mu dem ba yàgg mu ne leen bëccëg bi nag wu ñuul wii dafa yomb séen moo leen ko teg, ñu rey nag wu ñuul wa. Nag wu xonq ne jërul may wax, bis ba nag wu weex wa dee laa dee, ndax man dong maa fi des léegi, mënatuma défendre sama bopp. Pays l'islam yi lii mooy seen problème, bokk yi. Kon bokk na ci li gën a gaañ Iran, chia ak baatub sunnite. Bokk na ci bi ko gën a gaañit réew yim dendal yépp, kenn ku ci nekk Amérique ñëw na jaxase carte gi ci sam réew, def loola fa aw defaake woo xam ne buñ la yóbboo ci yoon tey du baax, wala Amérique farle beneen pays boo xam ne da ngeen a xuloo woon. Yooyu yépp tax na ñi ngi ne nemm ne yàcc ne yasar. Mën naa ci andi nag ay preuve yu bari, waaye dafay dugg ci domaine politique te bëgguma toucher nit ci am réewam di ca wax loo xam ne ëllëg ki si biir xëy na mën na koo naqari, du ma ko def. Waaye wala kulli xaalin bokk na ci somtu bi nga xam ne muriib la, mooy kenn ku nekk daal def nga aw defaake ci sa réew, wala séq nga ak sa morom moo xam ne bu ci Amérique génnee loxoom kooka dana la duma. Amérique a nekk ci digg ba di ab arbitre, di arbitrer, di ab arbitre buy arbitrer sa diggante ak lu baree bari ci say intérêt.
Am na ci réew yoo xam ne Amérique yor seen sécurité. Lii moo waral réewi arab yi mënuñoo fàq dem ca Iran. Iran nag moom la mu waxoon américains yi daa yàgg. Dana leen maa leen fi jëkk ndax am naa 9000 at, maa leen ëpp civilisation ndax li ma amoon ci ay borom xam-xam amu leen ko. Embargo bi ngeen ma embargo képp ci ngeen ma mane, ndax da ngeen ànd ak samay noon di ma xeex ak samay dëkkandoo. Kon loolu bokk na ci tumuranke gi nga xam ne Iran mi ngi koy tumuranke. Bi ki des, Iran dafa mës a gëm taaddudul aqtaab, genn kilifa rek ñu tudde ko al quwwatul uzma, muy première puissance du monde, muy Amérique, kenn du yëkkati sa loxo. Iran dafa mas a bokk ci ñuy weddi loolu. Russie bokk ci ñi nga xam ne doonte ñooy Union soviétique bu njëkk ba, ñoom dañoo daanu, waaye ñi ngi jógaat di leqaliku, bokk ci ñuy bañ loolu. Chine mi nga xam ne li koy Amérique yoral ci ay milliards de dollars, ay mille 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 milliards de dollars lay topp Amérique, ndax développé comme développé wu, bokk na ci li ñi bañ adduna am génn kilifa. Boo demee ci Corée, ñi nga xam ne ñoom ñu dangereux lañ, seen bal yi ñuy essayé yëpp nee nañ natt nañ ko ba mën a dem Maison Blanche, muy Baytul Abyad, bokk na ci ñooñu nag. Foofu la Iran far. Lii moo waral Iran xat, ndax yeneen pays yi nga xam ne ñoo nekkaat dend ak moom di ay dëkkandoom ñëpp nee nañ Amérique yàlla ak yow. Kon loolu dana ko andil ay jafe-jafe. Wala kulli xaalin, liñ ci tënk mooy guerre bi bi muy door a tàmbali, Israël defe woon na ne mi ngi ci donkaasi di dóor na ay balam ci ay base militaire, waaye daa xamul ne ba léegi am na militaire yu nekk biir Iran di nelaw ca côté penku ga. Ñoom sax yëguñ ne sax daa nekk rek Iran ngi guerre. Ñooñu dañ leen ne yéen na ngeen ne togg toog, bis bu Amérique duggee loxoom rek ngeen faagaagalal nu lim am ci golfe bi lépp te ñëwaat toog. Mudiq Hurmus muy fi nga xam ne fi la gaal yépp di jaar. Israël ci ak ñàkk xamam barki démb dem na fa di fa jéem a viser ay bomb. Te na ngeen xam ne gaal yi ci àdduna bi lépp di yanu ay bagages yi commerce, Mudiqul Hurmus lay jaar. Tey jii ba ko Iran tëjoon, maar day taali crise bi du doon Amérique ak Israël ak fenn, waaye ñëpp ay mos seen wàll. Mudiq Hurmus boobu bokk na ci li nga xam ne moom la Iran wax ne bis bu Amérique bokkee ci guerre bi danaa monter foofu ay mine yoo xam ne gaalu Amérique gu fa jaar danaan tuyyu tàkk, dootu mën a tee jàll. Te Amérique li ëpp ci am commerce am mu koy jëfandikoo mook Israël foofu lay jaar bokk yi. Kon Iran day zone boo xam ne adduna daf koo yàgg a soxla, waaye zone la boo xam ne naka jekk itam dañul di sukkandiku ci boppam ba muy defar ay balam moo ko defar. Moo tax kenn xamul ñaata bal la am, mooy déclaré lu ko neex. Sophistique bi nga xam ne bal yi dana ko sophistique moo ko xam, waaye kenn xamul loola nu mu toll. Nee naa la léegi ay remplaçant la jël, fu kenn nekkoon jël nañ fukk teg ci ginnaawam nekk ko dee sa moroom jël. Defe naa ne boobu guerre moom waajal nañ ko. Boo gisee mu doon bañ a gaaw a taal balam yi itam yu am doole yi, daa defe woon ne affaire bi daal ay wax rek la, mais nag du àgg fenn fi. Ba mu demee ba àgg fenn fi nag, mos la ne benn bal boo xam ne am na ci fukki xeet ak juróom, te bu mujj bu nekk moo yées moroom ja ci mën a faagaagal. Moo tax Netanyahu ne woon Israël lim am ci ay bal am na ci yoo xam ne mën naa dem ba biir Amérique. Kon tiitaange nga ci occidentaux yi, tiitaange nga ca Israël. Tàllal na loxo Trump barki démb. Trump ne woon na ko danaa la jox sama bee xaw ma nan bi 21 la xaw ma 22 mu tojal la Ford. Génnaat na ca ba set ca wecc, ndax bu tojee Ford moom danañ ko faagaagalal fukki baas ak ñaar, te la fa nekk ci ay intérêt lépp Amérique dana ko ñàkk. Te benn américain bu dee na ngeen xam ne lu garaaw a garaaw la ci Amérique. Moo tax Trump delluwaat gannaaw. Kon nag guerre ngoog boo xam ne lépp loo xam ne Israël lebaloon na ko Palestine ci gone yu ñuy rey, population boo xam ne ñoom laa xawla lahum wala quwwata, amuñu kàttan, amuñu pexe, ñu leen di rey guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Ba ci seen munazamaat yi, mooy organisation yi nga xam ne ñooy séddale ak lekk ca Gaza, ñaata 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 téeméeri nit lañ ca rey, nga xam ne day mel ne dañ leen a invité ni leen kaay leen jël lekk, te buñ ñëwee fekk fa ay bal. Lii mooy dundiinu Israël. Lim bëgg nag ci gis-gisam mooy daa yaakaar ne pare na ci Liban, teg na ca Syrie, noppi woon nañ ci Irak bu yàgg ba Saddam faatoo. Léegi nag kon dugg nañ biir Iran. Suñ ko faagaagalee ba noppi, mboolem ko dëkk golfe bi, mu ñu tudd ko pays golfe, kenn ku nekk dañ naan la sa loxo ci sa gimiñ, sa loxo ci sa gimiñ. Bu ko mag masaana wax gone mooy bàyyil wax ji te bàyyi jooy. Loolu lañ bëgg Defe nañ ne danañ ko réussir. Ñi ngi door a dugg nag ci alfox, li ñu tuddee ndëgg sërëx wala ak ndëgg jël, ndax guerre bi 12 fan lañ may Israël mu mën a dékku bomb yi nga xam ne Iran mi ngi ko koy sànni. Su ko xasee ba weesu nag te Amérique duggul, Israël mën naa doonub doom, tàmbali naa doon ab doom tey. Dañ ne dégâts matériel bi nga xam ne mi ngi Israël depuis 1948, première guerre ba nga xam ne boo seetee 48 ak léegi, ay maanaam ñii fi nekk ay màggat tey ñoo doon liir yi wala gone yi 1948. Booba ak léegi bët tegewul ci yàq gi nga xam ne tey jii Iran yàq na ko biir Israël, rey fa, gaañ fa bokk 147 personnes. Ñoom ñu déclaré benn xale bu ñu teg ci pousse-pousse naan bii xale dong moo faatu. Effectivement boo demee ba Gaza, Hamas ak ñam seqal ñëpp, ndax Hamas rek nekkul Gaza, ay mouvement yu bari lañ. Bépp char de combat bu ngeen dégg ñu ne miine nañ ko ba mu tàkk, ab char de combat li koy doxal juróom-ñaari nit lañ. Buñ ne leen taal nañ ñaari char de combat, neel 14 personnes dee na. Te Israël su boobaa la muy déclaré mooy ñaari soldat a faatu, ndax xam na ne char de combat bi kon il faut mu am ab chauffeur, chauffeur ya doo nga lay tàggee, ñi ki des mu nëpp nëppal teg ne. Ndell yi ngeen dégg ci biir nga xam ne dañu fekk israélien yu bare bari ci biir Gaza nag lañ toxoo naa Iran, ñu nekk ci biiru tabax, ñu seeseen miine tabax ba daal di koy taxakkum an bu'din, nga xam ne dañ koy sori, daal di am luñ bës tabax ba ne mbëll par 12 personnes, 20 personnes la Hamas di déclaré, waaye da ngay dégg Israël ne ñaari nit faatu nañ, ñett nit faatu nañ. Soo demee la damm ci Israël dañ ne ay junni junni nit lañ, la dof ngir bomb yi ñu doon tiire ay junni junni nit lañ, la dee ay junni junni nit lañ, lañ jàpp xam ngeen ni mu toll lim bi mi ngi ci tey jii 50 quelques personnes yoo xam ne 25 ya ay mort lañ, ay corps lañ, ñi ngi leen téye di bëgg a dem taabal négociation. Netanyahu am ay problème yu bari, am na problème Hamas, am na problème Iran, mais am na problème famille victime yi nga xam ne ñoom lañ téye seeni doom, ñenn ña dee nañ, ña des ngay dund ca loxol Hamas. Mbokk yi, kon Israël mi ngi ci ay danger. Dëgg la, mujtama askari yi la, muy population militaire la, waaye nag lam bayoon lépp ma ngi koy góob. Liñ naan yéen néeg la boroom a cay fanaan, lam doon def waa Gaza mi ngi delluwaat ci kawam, muy néeg yu màbbu ci ay nit, gone yu ñu rey ak innocent yoo xam ne dañoo dóor ci seen kaw bomb. Te loolu nag Iran nee na, déglu leen ma tuuti ma wax li tax mu wax ko. Iran dane su may bëgg a dóor bal dama naan waa Israël yi nga xam ne ay peuple ngeen, daw leen na butu ji, man ñii lay wër, gouvernement bi, militaire bi, moomeelu gouvernement bi ak information bi fi muy jóge pour ñu mën a sànni ci man ab bomb, ñeent yi lay visé ci biir Israël, waaye bëgguma rey ab israélien. Déglu leen nag, Israël nee na daa bëgg a rey Khamenei yi, muy mursidul ala lil jumhuriya al islamiyya al iraniya, mooy premier guide religion ci population iranienne. Mbokk yi, rey mursidul ala ci koo xam ne am na 80 quelques années bi ki desit ñaata mursidul ala iranien boo seen mën naa nekk mursidul ala, ndax mursidul ala mooy ku ñuy dégg ndigalam donc di bàyyi ay tereem, teg ko fa mu nekk, population ba tànn ko fa, tegal ko fa seen bopp. Rey mursidul ala lu mu koy jariñ? Te fii ne ñi ngi ci dogu, danañ ko mën nañ koo defi nag, wala mën nañ koo jéem, waaye nag riche yi nee na loolu du sotti, ndax mursid bi fa mu nekk joti fa yombut. Trump nag dañ ne wax lu dul dëgg moom ci lay dund. Am na benn journaliste bu bind mu ne bés bu set Trump dana wax 100 yoon lu dul dëgg. Beneen journaliste bind ne Trump mën naa jàkkaarloog nit wax ko dara, jàkkaarloog keneen weddi la mu waxoon. C'est-à-dire dal na ko ndax conseil bi mu defoon bi mu jógee ci addowalu sapan juróom-ñaari pays yooyu, dafa ñëw ne Netanyahu maa ngi ñëw ñu jàppale la. Ba Netanyahu premier ministre Israël wax ko waa Israël diggante batakum nopp, Trump nee na ko léegi damaa bëgg loolu nga xam ne Iran am na ko, ñu dem tabal négociation. Mbokk yi, jullit yi ñoo ci des, incha allah rabbi ñu topp na. Jullit yi àdduna bii nañ bàyyi seen ñiir ñiirloo bii, kenn moomu ci àjjana, kenn moomu ci sawara. Te li ëpp nag nee nañ làmmiñ moom mënta lekk moroom jot a ñurul. Nañ jàppale mbokkum jullit mu ne laa ilaha illallah, ñu seen ko ca Kaaba ga muy aj, am ab jullikaay, am téere bu muy tegtaloo. La ca des nag ko gën a sell ko gën a baax Yàllaa ko xam. Lii lépp problème mu occidentaux yi donga ñoo fexe ba siit am fële, sunnit am fële, xeexoo ba mel ne xay takk fiir, kii dub jullit, kee ab jullit la, arrière dong la ñuy yóbbee.
Li feeg mënuñoo bennoo ni européen bennoo, ñaata addiyaan laa ne, ñaata religion li nekk ci ay diine ci Europe ñaata la, Amérique la fa nekk ci ay diine ñaata la, ba ci israélien gi dong ñëpp du ñuy juif, waaye am nañ pas-pasu donte seen juif gi am nag wuuteet, bu xeex jotee dañuy ànd xeex yi, bu jàmm jotee ñu bokk seen jàmm. Jullit yi li feeg mënuñoo génne ci seen dimaax yi, seen yuur yi, farfarloo ka seppeek ne tong takk fiir. Boo demee ci borom xam-xam yi da ngay mujj ne man fan laay féete. Borom xam-xam boo liir ay waxam mu weddi la kale wax, mel na keneen wax, farfarloo. Yonent bi saa sallam waxoon na ne nag aw yiw nekkul ci liñ tudde al asabiya, muy fii laa far du aw yiw. Arab yi xeex nañ ahlu tasawuf ba bëggoon leen a génnee ci diine lu mat 120 ans. Wahabiste bi looloo ko fi indi. Wa arab yi daje nañu ak chiites yi, muy iranien yi, dem nañ sax ba yu bare bare ci li dox seen diggante. Yaakaar naa ñiy suivre information yi am na ci lu bare bare lu ñu xam. Léegi nag dama leen di laaj kon léegi lu des, bu fekkee ahlu sunna nee na ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa, ñooy ñan? Ba ci dëkk bañ dëkk sax ñu ngi leen fay wër ak a fett nga la. Xam naa mazid min at tafasil, ñu dolli dara ci leeral. Israël ni mu fexee ba information yi liñ koy reyal di ko yàqal ci ay matériel, waa dëkkam sax fasut yéene ñu xam ko, noonu la ko occidentaux yi umpalee. Boo xoolee Al Jazeera tey, xool yeneen chaînes yi par rapport ni nga leen di fekk ñuy wax, day mel ne ñoom xamuñ ci mbir ma dara, loolu lay nirool, wala boog dañuy farfarloo ci mbir ma. Amul benn information bu ñuy indee nam doone. La dee Israël kenn xamul nu mu toll, la fa yàq ci ay matériel kenn xamul nu mu toll, waaye boo dee xool occidentaux yi niñ koy marmarale ak niñ koy raay raayale, ci nga xam ne yaa quelque chose am na lu ne ci biir, soit far nañ wala soit umpale nañ. Loolu it nañ ko bàyyi xel bu baax. Ñu baree bari ci ñiy informé wu ci occidentaux yi ci chaîne yi nga xam ne du Al Jazeera, ñi ngi jànkonteeg maanaam li ñuy xam wuute ak la am. 11 septembre 2001, Bush, George Bush, Bush doom ja al ibn bokkut ak Bush bu mag ma, waxal na ci boppam ci benn waxtaanam mu ne li may xam Afghanistan ci xibaar yu valable maa ngi ko jëlee Al Jazeera. Kon ñoom xam nañ Al Jazeera bu baax a baax a baax, waaye terewul booba dañ ko xaj bu woon, dañoo yiiroon Al Jazeera ci américains yi pour ñuy bañ a xam la xew Afghanistan. Lii bokk yi kon ndekete am na ko daan la liberté de presse daa xewlewul ab safaan, waaye bu ab safaan amee rek ñu xañ presse ak liberté am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon nag daa jot réew yi àdduna bi te tuddoo ay jullit, bu xeex jotee nañ dem xeexi ba li ñuy wut ñu am ko. Suñ noppee nañ seet nañ koy mën a bokkee te kenn ku nekk ñu bàyyi ko ca la muy def. Bu fekkee mënuñu ko waxante ci xiwaar as-siyaasi wala al xiwaar ad-diini, muy dialogue politique wala dialogue religieux, nañ bàyyi kenn ku nekk ca lam nekkoon. Te liñ mën a dëppoo muy gëm ne Yàlla jenn Yàlla la, Kaaba gee mooy sunu ajukaay, Alxuraan mooy sunu téere, Muhammad salaa sallam la fi Yàlla yónni. Su ko defee lii nag mooy yi nga xam ne mooy al mabadi al asasiya. Yi gis yépp nag kii lii la keelee la, manees na koo def ci bu jàmm amee, waaye bu aw am amee nañ coalition. Europe bi muy coalisé waxul kenn ne ko ban diine nga bokk, am na masixiya, am na yahudiya, am na lu nekk, waaye dañ ne nañ coalisé ba ci protestant, waaye dañ coalisé rek dëkk ay européen. Amérique def na loolu, waaye nag doo mas a dégg arab yi def ko. Moo tax ñu ne ijtamaa al arabu alla yattafiqu, wala ñu ne ittafaqa al arab alla yattafiqu. Arab yi dañoo dëppoo ci ne duñ dëppoo. Lii mooy suñu grande problème. Tey nag mënoon naa fekk Iran lee ko dal benn pays yu islam man cee wax, waaye déedéet, kenn ku ne yaa nga ne miix. Xëy na nag côté diplomatique bi du mi ngi dox, côté ak tawaasul bi nga xam ne di jokkonte téléphone mi ngi dox, waaye nag ni Amérique ak Europe sañee taxaw jàppale Israël ne ko yow dañ lay défendre ba nga mën a dund, benn pays defu ko Israël Iran tey mu mën a dund. Kon nag doy na ci boromum xel junj, waaye nag doy na ci boromum xel it ñu dellusiwaat lépp di benn. Su lépp dul benn day ukiltu yawma ukila at-tawrul abyad Danañu dal seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Salim Mbacké moo jaaroon ci As-Samadiyya, doon wax tuuti nag ci lu baree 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 bari, waaye jëkkanteeg waxtu ak bëgg a jël ahamiyaat yi mooy important yi moo doon moo solo, mooy solo sa waxtaan wi. Maa ngi tuub tey jégalu tey siyaare ñëpp. Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Souhaïbou tàmbale woon na ak ñaan démb, am na impact parce que bi mu ñaanee rek tey jii Iran, macha Allahu rabbi, def nañu effort bu rëy a rëy rëy. Te de bokk na ci sax ñoom li ñu wax mooy léegi dañoo joxe dawul axdar, maanaam feu vert, ci fu waay mën a taale bombe rek na ko taal mu jëm Israël, parce que affaire bi jëlatul xaar suba ak ngoon. Kon loolu foofu la tatawuraat bi toll, muy xew-xew yi fu incha Allahu rabbi dinañ ñëwaat ci yeneen point luñ fi xamaat itam fekki fan dañ leen ko leeralaat. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo leen doon nuyu di leen siyaare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.